Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen andil loo xamante ni lu gàtt la waaye lu am njariñ la ci bépp jullit. Mu nekk loo xamante ni lu ñuy moytuloo nit ñi la ak tere ak moytandiku, képp ku ko man nga moytu ko. Ndax borom xam-xam yi, ñenn ci borom xam-xam yi ci mag ñi ci réew mi, daanañ ko moytandikuloo seenu njaboot, daan ko moytu itam. Muy weeru bees wi ñu dugg di maamu koor, da ci am juróomi fan yoo xamante ni wax nañ ne sëy ci ak sa soxna dina sabab gàttu fan, te loolu kenn ku ci nekk war na koo mën a moytandiku. Ndax li ñuy wax ni dina màtt ak du màtt, fexeel bu ci dugal sa loxo. Juróomi fan yooyu nag, ñetti fan ci maamu koor mooy benn fan bi, juróomeelu ñaareel bi mooy juróomeelu fan bi, ñetteel bi mooy juróom-ñeenti fan yi, ñeenteel bi mooy 19e jour, maanaam 19 fan ak 29. Juróomi bis yi daal ku ko mën a moytu di ci sëy ak sa soxna, nanga ko moytandiku. Ñetti fan yi nag mi ngi doon mercredi tombeek le 5 janvier. Kon àllarba guddi googu nga xamante ni buñ xëyee suba lay war a nekk alxamis, mooy doon guddi ñetteel gi. Ndax ci bis yi wolof niñ koy jànge, bis bu mën a doon bu jant bi xasee sox, bis booba jeex na, bële daal di commencé. Mu mel ni kon suba ci àllarba ji nekk le 5 janvier di mercredi, guddi googu nga xam bu ñu xëyee alxamis la war a doon, guddi googu dañ ko war a moytandiku. Bu ko defee ku ci jël repère yeneen bis yooyu yëpp dañ ko war di moytu. Mi ngi noonu, ku jot ci vidéo bi nga partagé ko ngir waa réew mi ñëpp jariñu ci. Waaw, waa réew mi ñëpp jariñu ci. Képp koo xamante ni am nga ci lenn looy leerlu nag, numéro téléphone baa ngi noonu, incha allahu taala bu wootee daañu la ko leeralal. Ngeen partagé ko, yaatal ko bu baax a baax ngir ñëpp jariñu ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.